Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Saalihu. Xasida gi ñu leen bëgg a jàngal te muy wolofalu Sëriñ Saalihu Mbakke, ki ko def mooy Sëriñ Cheikh Gueye, def ko ci ku tedd ki saahibul fadila Sëriñ Saalihu Mbakke. Te ñu ngi koy def nag ci ndigalul Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke, xalifatu Sëriñ Saalihu, yàlla na fi yàgg te wér. Ñu ngi leen koy defal nag fii ci seen studio Touba Al Azhar, ci ndimbalul Sëriñ Saalihu Jaxate ak Sëriñ Cheikh Fall mi nga xam ne moom la ñu àndal. Bismillah, barkeb Sëriñ Saalihu. Bismillahi rahmaani rahim. Xëy seeti naa la Mbakke Balla Aysa, fasooti la tagg ne maay géwél sa. Xëy seeti naa la Mbakke Balla Aysa, fasooti la tagg ne maay géwél sa. Way wu ma way mu tuut ci tudd say ngëneel, waaye du tee ma delsiwaat ngir sa cofeel. Sama cofeel lab na ci yow te géej nga, géej kum labal ci ay lëgëm mu des ca. Sama cofeel lab na ci yow te géej nga, géej kum labal ci ay lëgëm mu des ca. Dund ci yow te dee ci yow dekkee ci yow, mooy sa mébét ngir yaay di yiw yiw moo di yow. Aw yiw diis nga ku la def daxañteef, balaasu yiw a diis ëllëg du mar du xiif. Yàlla la def waayam fegal la jam-jam, jommal nga faas Baxdaat xawmuñ fa sam kem. Yàlla la def waayam fegal la jam-jam, jommal nga faas Baxdaat.